École yi nag ubbi na, ñu dem université Alioune Diop de Bambey, àndaat ak directeur CROUS bi di Aliou Sène. Waaye biñ demee, ñi nga xamante ni mooy étudiants yi neen li ñu jot a gis seen xel dal na ci. Moo tax toogloo bi nga xamante ni toogloo woon nañ ko étudiants yi, nañ leen ko dakkalal diir bu yàggul dara mën a commencé seenam njàng.
Waaw, tey li tax ñu jël kàddu gi mooy que ñun ay représentants étudiants lañu, te ku xam Bambey xam ne université la boo xamante ni si dañu yàgg souffrir ci mbir yu bari. Yàlla defal ñu nag wërsëg ñu am DG boo xamante ni si bi mu ñëwee def na ay visite ci campus yi, xam fi nga xamante ni si mooy metti, te malgré que ni kër ga amul xaalis, mu engagé ay travaux yu ama am solo pour que étudiants yi mën a ñëw ci conditions yu baax. Actuellement nag, travail yi nga xamante ni si moom la entreprendre woon mooy que dem na ci restaurant yi, dem na ci pavillon yi, jéem fa defar, gën ko ñoŋal pour que étudiants yi ñoom bu ñu ñëwee def seen retour mën a jàng dans de meilleures conditions. Li taxoon nag ñu wax leen nañ toog seen kër tuuti mooy que dafa am yu bëri yoo xamante ni si àggagul woon, dañ bëggoon mu àgg laata ñoom ñuy ñëw pour ñu mën a commencer cours yi ci conditions yu baax quoi. Ba léegi ñu ngi leen koy wax, waaye xam naa ni xaar bi dootul yàgg, ndax def nañu visite léegi léegi te suñu xel dal na ci lu ñu gis. Xam naa ni balay yàgg dinañ dellu si waat waxtaan ak ñoom ngir xool nan la ñu mën a def ba cours yi mën a démarrer sans que ñu perte temps bu bari.
Loolu nag nekk lu directeur CROUS bi di Aliou Sène rafetlu loolu. Nee na moom benn soxla rek la am, muy étudiants yi nekk ci jàmm. Lépp luñ bëgg pare na pour ànd ceeg ñoom bu dee lu gën la.
Maa ngi souhaiter la bienvenue étudiants yi, étudiants université Alioune Diop de Bambey, pour ubbite bi. Ñu ñaan Yàlla ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, ñu génn alhamdulilahi rabbil alamin. Donc sant encore ñëpp ñëpp ñi si jàpp pour tey ñu mun a am résultat yi, parce que boo xoolee bi ñu ñëwee, situation dafa gënoon tarax métti si hébergement bi, mais aussi sur comment dire encore, si restauration bi et cetera. Mais dañuy toog ñu waxtaan ak ñëpp, ñu ne lii mooy situation bi, lii mooy jafe-jafe yi, kaay leen ñu xool nan la ñu def pour comment encore régler situation bi. Tey visite bi ñu def si restaurant yi ak pavillon yi, vraiment am nañu satisfaction bu bari sax. Am nañu satisfaction boobu parce que gis nañu affaire toilette yi, gars yi réglé nañu problème bi, pavillon yi, lépp lépp fu amoon problème tey service yi liggéey nañu liggéey bu am bu rafet. 100 % nag appartient à Allah, mais ñun dañu tendre toujours pour jéem si 100 % yi. Chaque jour lépp lu ñu def dañu foog ne ñun defuñu dara, parce que ñun dañu nekk fii pour étudiants yi. Étudiants yi moo tax ñu nekk fii. Te dama am habitude di wax mooy man def chaque jour bu mu yeewoo sama kër pour dem liggéey, loolu même bu ma sawarul damay sawar, parce que plaisir si man, parce que jaamu Yàlla la. Parce que man même ku mel ni kuy dem defi pèlerinage, di dem di liggéeyal étudiants yi, parce que xam na man moyen boobu rek laa am parmi 17 millions de Sénégalais, ñu jox ma responsabilité boobu. Kon dama kaa war a motal sec. Ñu liggéey, ñu serrer la ceinture, waxtaan ak étudiants yi, xool seen jafe-jafe yi. Loolu moo ñu indi fii. Étudiant bi dafa nekk si digg, si centre, si objectif. Lépp lu ñu nar a def, ñun étudiants yi la ñu teg si kanam, intérêt étudiants yi la ñu teg si kanam. Ñooñu tax ñu jóg tey. Alhamdulilahi rabil alamin, équipe yi tamit dañu comprendre philosophie boobu, philosophie pragmatisme, c'est-à-dire lépp li nga xamante ni mun nañ ko def tey tey tey, du ñu xaar suba pour def ko. Tout ce qu'on peut faire tout de suite, on n'attend pas demain pour le faire. C'est ça aussi man ma devise, et que dama bëgg aussi étudiants yi comprendre loolu. Ensemble ñu jéem a trouver solution yi. Te déjà alhamdulilahi rabil alamin li ñu gis tey.
Teelu CROUS bu Bambey di Aliou Sène nee na bu weesoo chantier yi nga xamante ni tàmbali na ko, pare na pour gën a ñoŋal liggéey bi ci lépp loo xam ne nekki nag bien-être étudiants yi, mu taxaw ci ba mu mat sëkk.
Li ñuy jot a liggéey, dañu def lépp pour consolider ko, pour mu am suivi, parce que doo liggéey ba pare après mu bañ a am entretien ou bien mu bañ a am suivi. Loolu dañ koy consolider. Deuxième chose mooy lan? Mooy am na yenn point, am na yenn encore lu des. Par exemple xool, par exemple service médical bi, nañ la ñu def ak ministère bi pour yokk service médical bi, am plateau bi nga xamante ne waxuma la sax étudiants yi, mais population locale bi dinañ mën a ñëw di faju, di former suñu étudiants yi aussi. Étudiants yi aussi mun service à la société aussi, nga xamante ne léegi étudiants yi dootuñu am benn jafe-jafe par rapport ak santé ak faju bi, mais étudiants yi ñooy quitté fii di dem faj, comment dire encore, population yi ak diwaan yi gën a reculé ci biir Bambey, ci biir région Diourbel. Donc loolu aussi c'est un pari aussi qu'on doit réussir, parce que chaque jour lépp lu ñu gis ñi nga li nga xamante ni dañ si war a taxaw pour suñu mission bi dem kanam, pour étudiants yi am satisfaction, dinañ ko jàpp def, incha Allahu rabbi. Te loolu moo ñu indi fii, loolu moo ñu tax a jóg. Président de la République loolu la ñu sant, premier ministre loolu la ñu sant, te bu soobee Yàlla si loolu la ñu nekk. Si wàllu cosaan ak aada aussi, gis nañu C'est vrai, am na stade yi nekk fii, ainsi de suite. Am na division sax bu pour won leen rek ñun fu ñu teg étudiants yi. Am na division sax bu environnement, culture, sport bi nga xamante ni mooy s'occuper cosaan ak aada. Te bu soobee Yàlla encore dinañu réunir ñu nekk responsable yi ak étudiants yi, ñu xool lan pexe la ñu war a def pour que secteur boobu aussi étudiants yi gis seen bopp. Étudiants yi rek ñoo ñu tax jóg. Te si secteur yëpp, bu soobee Yàlla, dinañ def de telle sorte que étudiants yi yëpp dinañ kontaan, ñu transformer seen revendication yi. Léegi ñun CROUS, ñun ñooy dem di def ay revendication ci biir si étudiants yi. Bu soobee Yàlla, loolu la ñu bëgg.
Mbokk yi, di leen indiloon ci xibaaru bataaxal tey ci université Bambey. Di leen jox daje ci yeneen bataaxal. Jërë ngeen jëf.